Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen siyaare. Bu ngeen gisee jataay bii ñu taxaw fii ci Xelcom daara Daaru Sakkoor ci njiital jëwriñ Serigne Khadim Seck, ñu ngi fii nag ci dalu Serigne Modou Ndiaye mi nga xamante ni moo nekk fii jiite liggéey bi nga xamante ni moom la Yàlla sunu borom dogal mu teg ko ci loxoom, mu ànd ak mbooleem jullit yi ak taalibe yi ak mbooleem xarit yi ak am di jàmm yi ak ñi mu bokkal Serigne Saliou. Mu mel ni Serigne Modou Ndiaye daaw, maanaam jamono bu nekk yaa ngi ànd ak ñun liggéey bi. Daaw nga ñëw ñëwinu rafet ak gu yaatu, ren nag nga ñëwaat ànd ak taalibe yi ak jullit yi. Maanaam ñu lay laaj liggéey bii nga xamante nii moom nga tàmbali te tàmbalee ko mboole jamono ba liggéey bi tàmbalee ba nag ni liggéey bi, maanaam wàccaayu ak fu mu toll nii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen waa kër Serigne Saliou Mbacké, seen mbokkum taalibe Modou Ndiaye Touba Xelcom mooy nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay te di leen siyaare. Leen xam ne liggéey bii kat moom muy man muy sa morom mënuñu cee ñàkk a nekk, ndax ginnaaw bi Serigne Saliou wootee te mbooloo mépp wuy ji, ñun dañoo bokk ci ñu yaroo ci kër gi, ci daara ji. Yàlla dogal ñu am fi soxna, am fi njaboot. Kon nag fu Serigne Saliou wootee ñun dañ fay war a teew, teew fi ak suñu njaboot ak suñuy soxna ak mbokki taalibe yëpp. Liggéey bi itam nag daa doon liggéey boo xamante ni ñaq jaruñu la, ndax liggéeyal Serigne Saliou moom maanaam fi ñu toll nii toll na jamono yoo xamante ni kenn ku ne yaa ngi ko daw wuti te mooy njariñ, mu ñu nekk bitim réew ak ñu ne ci biir réew mi, ndax Serigne Saliou ndaw yee ko bëggal boppam ak mag ñi. Kon nag lu mu woote rek te ñu laaj ni Serigne Saliou rek, loola mënut a ñàkk a barkeel te mëneesu ca ñàkk a yëngu, te ñëpp ci yëngu ci comme ni ma ci yëngoo. Waaye ñu ngi leen di seereel ni liggéey bi itam liggéey la boo xamante ni képp koo xamante ni def nga ci saw ñaq, na la wóor ni Serigne Saliou dina la ko fay, muy nga ne ci réew mi, mu ngi ne ci bitim réew. Ndax li ko waral mooy sëriñ bi day ñun amuñu lu dul moom. Moom itam def na ci xole nit ñi loo xamante ni kenn ku ne bëgg na ko te yaa ngi daw wuti ko. Kon nag kooku boo ko ñaqalee munoo fexe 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 bu du la ko fay. Ñoo ngi ci siyaare tim mbokki taalibe bi yëpp ak mbokki jullit yëpp. Ñoo ngi fii ci dal bii nga xam ne ñoo fi nekk nag, jóge Touba ànd ak sama soxna Waalo Gueye ak mboolem ay xaritam ak soppeem, ñëpp itam ñëw fii ngir jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi itam mën a yemb. Ñu jóge Ndakaaru ñi ngi fi, ñu jóge Mbuur ñi ngi fi, ñu jóge Touba ñi ngi fi, ñu jóge Jandeer ñi ngi fi. Kon nag dara wërulu ko lu liggéey Serigne Saliou. Liggéey Serigne Saliou nag moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, te lépp lu ci waay def rek na nga xamante ni loola doo ko réccu, di nga ca day ak moom. Yéen ñii nga xamante ni yéen a yor waa télévision bi ak yéen ñi nga xam ne moo jëm site bi itam, gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi, rafet na lool, noppalu leen guddi, noppalu leen bëccëg, te lépp li ko waral te mooy bëgg lu baax, bëgg Serigne Saliou. Te na ngeen jàpp ne Serigne Saliou dina leen fay looloo tam. Mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci def seenu ñaq, dañuy xam ne fii mooy dalu Daaru Sakkoor, sëñ Xaadim Sekk jiital leen. Mun doon mbooloo mu takku mu fasoo moo xamante ni dara ñur leen lu liggéey sëñ bi, du xëccu mbooloo, du bëgg a beddi ko dara, liggéey sëñ bi képp leen moo leen ñor. Liggéey sëñ bi nag moom foo dem rek maam di nga ko fa mën a defee. Comme nag gannaaw Yàlla boo nañoo sëñ Xaadim Sekk ñu nekk fii itam ànd ak moom liggéey bi, ñun ñëpp at mu jot war nañoo gën a takkuwaat, mbooloo mi gën a takku, gën a jaaju, ba lu ñuy def kenn duñ ci jiitu, kenn duñ ca man. Te loolu itam ña nga ci yoon wa, ndax boo xoolee fii kaar yi nga xam ne ñoo ngi fi taxaw ak mbooloo mu takk mi, dara warulu ko nag lu dul loolu. Kon nag wax dëgg Yàlla ñoo leen di seeral ak cant mboolem ku fi nekk, muy ku jaaroon ci daara ja, ku fi jaarul ak soppeek yëpp, te xam ne gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi. Yàlla Serigne Saliou mi am fay, Yàlla nañu fay ci barkab Serigne Saliou Mbacké. Kontaan nañ lool, bég nañ lool, Yàlla nañ Serigne Touba yombal ay xéwal yoo xam ne fuñ ko wootee rek ñëpp def ca lañ man. Mbokki Italie yi def nañ ci lu bari, mbokki France yi def nañ ci lu bari, mbokki Amérique bi def nañ ci lu bari, mbokki Brésil yi def nañ ci lu bari. Mboolem réew moo xamante fasate woon na bu nee Sëñ Saliou woote na, kenn ku ne di nga jël sa addiyee tabal ko ci, te xam na nga xamee si soo ko ci tabalee yaa ngi ñi fi nekk rek a yem.
Ndax yow mënoo ñëw waaye sa addiya ñëw na. Kon nag fay gi il faut nga am ci ni ko nit ñi amee. Kon nag fu ñu soññee buñ nee Xelkom lépp lu waaye am te Yàlla tax na nga ko ci dugal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax lépp jaar yoon. Ki nga xam ne mi ngi ci tool yi liggéey, ki nga xamante ni moo ko jox lu mu xéwloo wala gasoil bi ku ci jàpp, loolu lépp ñëpp ànd nañ ci liggéey bi, lépp benn liggéey bi la. Kon nag foo xam ne joxe nañ fa addiya muy majjal muy lu mën di doon ca jëm ci Xelkom, ka ko def bu ëllëgee Yàlla na ko Sëñ Tuubaa fulal ba lu mu ko bëgg a may ko noonu, te xam doo ko rëccu mukk ci àddina tim. Loo def mu jëm Sëñ Saaliw di nga ca dajeek njariñ ak xéewal. Jërë ngeen jëf.